Nuyoob lislaam. Kon soxna si boo ko nee asalaamaaleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi, wala mu wax la nga waxaat ko, ñaanante la ngeen aw yiw, Yàlla nangul leen seeni ñaan, te joxante loxo gi moom bàkkaar la. Kon nag bu fekkee ne nee nga du ma laal sawara, waaye bu ma la sawara fekk see ma encaissé ko, la sawara doon lakk boo ko fekkee noonu la lay lakkee boo ko fekk see rek. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Cheikh Diop nee na dafa mës a laaj benn borom xam-xam ci soxna soo xam ne dem na ba mësoor te mësul am jëkkër, Yàlla dogal mu faatu. Mu laaj borom xam-xam, ñu wax ne kooku dañ koy maye doog ko jullee. Muy laaj ba xam loolu ngir tiital nit ñi, ngir bëgg ñu sëy lañ ci jublu, wala sare amoom lu wax ci loolu.
Waaw, loolu de maag yow mii ak moomu ko wax ñoo ci yem képp. Doxaguma ci benn téere ba gis fa ne jigéen bu faatoo nañ ko maye. Xam-xam nag dafa xóot te yaatu te bari, waaye li wétti wóor shariatul islamiyya jàngaguma ci téere yi ngi wax ci wàllu nikkaa, wàllu sëy, wàllu faseek, wàllu faatoog, téere yowmal xiyaamati yi ci wax yépp, ba ci téere tasawuf fii gisaguma foo xam ne fii wax nañ fa ne jigéen bu faatoo nañ ko maye. Ndax boo ko seetloo, may gi gannaaw bi mu faatoo du ko jariñ dara. Lu mu koy jariñ? Ndax ki nga xam ne kii moom jaarul ci yoon, gëmul, deful lu jub, jëlale naa faatu. Waaye innama tawbatu alallahi lillazina yaamaloona suu'a bi jahalatin summa yatuubuuna min xaribin la suñu borom wax ci alxuraan, suuratu nisaa. Suñu borom ki mu war loolu nangul ko ak tuub mooy ki nga xam ne defoon na lu ñaaw ba sukkuraatal ndee daataan agsi, mu tuub dellu ci Yàlla. Ndekam boo tolloo ci sukkuraat rek, boo tuubee dootuñu la nangooti, nangulati. Sukkuraat si waxtu woo xam ne ruu baaraam yi tàmbali naa sedd, cër yi di sedd par cër, waxtu wu ruugi agsee ci xar-xarle, sallallahu alayhi wa sallam mu ne tuqbalu tawbatul abdi maalam yu xarxir, des na nangu tuubu jàmm bi fekk àggul ci xar-xarle. Boo xasee ba ak ci xar-xarle, ruugi rotagul, waaye boobu boo fi tuubatee dootuñ nangu. La waral Firawna ba nga xamee ni bii waa kër Moussa jàll nañ, moom waa këram ñu toll ci biir lëggum baxrul xalzum, Moussa ne roseet yo di mu seen bu si géej gi riir wuute ko wet bu nekk, mu ne amantu annahu laa ilaha illa si amanat banu israila. Suñ borom dem na al aana waxat asayta qablu wa kunta mina mufsidina. Gëm naa ne amul benn buur bu dul buur bi banu Israil di jaamu. Suñ borom ne ko xanaa léegi mooyoon nga ma bu njëkk ba dee ak si léegi dootuma nangooti sëgtu. Kon ki nga rawatina nag ki nga xam ne dafa faatu ba noppi, moom deful, tolluwul ci sukuraat tuub, waaye daa dem ba faatu ñu soog di ko defal ak naan dañ koy may borom kër. Loolu damaa foog ne li nga wax la illa bi jombul tiital jigéen ñi ngir ñu bañ a taxawàllu, bañ a sëy, waaye foofu amul fenn fooy sukkandiku ci lislaam ba ne loolu dana ko jariñ. Dégg nga, jombul nag nit ñi danañ jëfandikoo yoo xam ne lii mën naa am ñu toxale ko seen yeneen i barabi bopp, wala ñu seen mbiri aada wala yeneen daal. Ndax xam-xam moom ni ma koy waral faral di waxee, nangam amul bul ko wax, waaye la nekk ci téere lislaam yi moom sañ ngaa wax ne lii moom gisuma ko ci lislaam, gisuma ko ci sharia, te dégguma benn borom xam-xam boo xam ne doyloo naa ko it koo xam ne kii reconnaître na loolu. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Kii nee na sëñ Cheikh Lo moom it bu mu nuyoo siyaar la ba noppi, dafay laaj laaj boo xam ne dafa jëm ci borom ñeenti tànk yi, suñu borom taw feexal leen lu mel ne giléem yi ak fas yi nga xam ne nii yonent yi alayhim salaam daan leen war, ak fas yi nga xam ne nii fas yu mel ne ngelaw mu nga xam ne Cheikh Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba daan war fas yu mel noonu ak yeneen nit ñu baax. Fas yooyu ndax bu ñu demee maanaam yomal xiyaam dañuy dem seen àjjana yi bopp wala dañuy am àjjana yu mel ne yu nit ñi am?
Waaw, niiwaana lu doomu aadama di jëriñu fii ci àdduna, Yàlla yóbbu loola àjjana ëllëg te bokkut ak àjjana ka ko doon jëriñoo fii ci àdduna. Ndax loolu maa ngi ci def firnde ci hadis boobu, doonte am na ñu ci wax ay wax, ñu koy wax xisatu raxa, hadis bu gudd la, Sayyidina Abu Hurayra solo ko. Bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk soxna Fatima di wal, xam nga ne wal nii xam-xam dem bañ mën a jël garab yett ci gënn ak kuur, xam-xam àggu fa woon, xeer ci lañ daan am gënn ak kuur. Niñ ko daan defee, dañuy wut wenn xeer daal di koy xoos ba mu def xóot xóot, ñu jël weneen xeer tamit dafa xeer xeet wet yi ba mu defu koll, nga xam ne soo ko ci déggee daanaka day mel ni kubéer. Soo ci dugalee bele bi di ko bëmax ndànk ndànk ndànk, day taqale dugub ji ak cox bi, ñu ëf ko. Su ko defee boo bëggee mu mokk na nga di ko riij bu baax ba mu toj ba mokk. Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk soxna Fatima di def lu mel noonu, mu ne ko noo def? Mu ne ko xanaa coono yi kër gi rek, lii de ci laa nekk guddeeg bëccëg, te boo waxoon Aliyu mu jëndal ma ab jaam dana am tuyaaba ju màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tibb ci loxoom ci dugub ji, daal di def ci gënn gi, dugub ji di sabal, di sabal suñu borom, mu dal di ci teg xeer bi, xeer bi moo dawal boppam di riij boppam ba dugub ji mokk rupp. Mu ne ko yow Fatima, bu neexoon suñu borom de Mu dara jaale la may xeer bi waxtu wu nekk rek da ngay tibb dugub ji def ci rek mu daal di wal boppam ba mokk rub. Waaye suñu borom daf laa war lu ngëneel lu rëy rëy ëllëg nar la koo jox ci àjjana, te bu la bàyyiwul nga sonn coono bii doo am loola ëllëg. Daal di wax doj wi ne ko uskuti ayatuha raxa, noppil yow xeer wi. Xeer wi ne ko giñ naa ci Yàlla mi lay yónni ci dëgg, du ma noppi lu dul ne danga maa garanteel àjjana. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko yow nga diw doj di ragal àjjana. Mu ne ko nu may def ba du ma ko ragal? Yow laa dégg ci sa alxuraan ji nga wax ne xu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal xijaaratu alayha malaikatun xilaazun sidaadun laa yaxsawna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun, ba nam jeex. Yaa wax ne sawara buñ fa tàbbalee nit wala xeer daf koy yokk tàkk-tàkk, maanaam nit ak doj ñooy ngànjal sawara, ñoo koy yokk, ñoo koy gën a jafal. Kon nag man faaw ma tiit. Jibril daal dina cëpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom nee na xeer wi bokk na ci xeer yi tàbbi àjjana ci njënd Fatimatu mii doon ko jëfandikoo ci àdduna lay tàbbi, lay bokkal àjjana ëllëg. Kon tamit loolu ci ngay mën a sukkandiku ni wépp fas wala bépp gëléem wala bépp daaba boo xam ne nekk na fii ci àdduna bokk ak doomu aadama yi ëllëg àjjana, la ñuy nangu mooy kenn ku nekk jëmm ja nga àndaloon fii ci àdduna yéenay bokk àjjana ju ngeen nekk. Te loolu yemul sax ba ci nit ñi, ndax sa soxna, ñaari wax moo ci am ci fuqaaw yi. Soxna si jigéen ji bu faatoo jëm àjjana, boroom këram faatu jëm àjjana, ndax ñoom ñaar ñooy bokk àjjana? Ah kay, Seydina Abu Darda radiyallahu anhu bi mu daataan faatu dafa wax soxnaam ne ko sama ginnaaw bu la geneen góor takk, ndax ñaan naa Yàlla ba mu boole la ci sama soxna yi àjjana. Ñu ne waaw, kon léegi fi nga xam ne des na benn question mooy fan nit jigéen bi nga xam ne dafa sëy ak boroom këram mi nga xam ne moo ko jëloon ci njànqam, boroom këram boobu faatu, beneen boroom kër jël ko. Bis penc suñ demee ñaari boroom kër yooyu kan la ci soxna su di bokk ci ay jigéen xóorul aynam? Ñii ne foofu ñaari wax moo fi am yoo xam ne boroom xam-xam yi gisuma kenn convaincre morom ji. Ñii dañu ne soxnaa boroom këram bu njëkk ba ko jëloon ci njànqam, nga xam ne kooku bu doon dund du am beneen boroom kër, kooku lay dem ci këru àjjanaam. Ñi ne déedéet, ki nga xam ne kii kay bi muy faatu ci ak canam la, te al umuru bi xawaatimiha la ñuy wax, mbir yëpp ma nga ci mujj ga, kooku kay moo war a nekk boroom këram. Ñenn ñi wax jooju, ñeneen indi saalisul xawli mooy dañoo wax ne dañ koy def loo xiyaar, maanaam dañ ko naan tànnal sa ñaari boroom kër yi bu la ci gënal. Foofu moom moo am muskila tuuti, nga xam ne Yàlla xam na mu koy attee, ndax mbirum bis penc mbirum xëy bu la. Foofu daal loolu laa amoon lu ma fiy tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, lii de ay bayit la yoo xam ne dañ koo dajale ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi la ko jële. Am na ci yoo xam ne sax mi ngi jëm ci weeru koor wi, am ci yeneen yoo xam ne nii rek day gën a nàmm taalibe yi ngir ñu sopp sëriñ bi. Ndax déggoon na ne ñu ne wa inda sikri saal ina tansilu rahma, ñu baax ñooñu moom waxtu wuñ leen waxtaane rek yërmande suñu borom day wàcc. Mu bëgg bu fekkee ne jàpp leen ak leeral ci bayit yi ak nun ko mën a gën a dégg rek nga dimbali nu ci. Waaw, bii nag waaw.
Ne allamani bi annani ahabu ilayhi min gayri wa man yuhabbu. Sama boroom xamal na ma ne maa ko gën a sopp, man la gën a bëgg ci keneen ku dul man, ak njool màkk mi nga xam ne def na ko sopp tamit maa ko gënal keneen ku dul man. Waaw, sopp gi ko suñu boroom gën a sopp ci bindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne suñu boroom tabaraka wa taala saa su bëggee ab jaam ca péey ba dafay wax Seydina Jibril ne ko diw ca suuf sopp naa ko, yéeneel ma ci goxe asamaan yi ne leen diw sopp naa ko. Su ko defee Jibril yéene ci goxe asamaan yépp ne Allahu subhanahu wa taala nee na sopp na diw. Su ko defee loolu dañ koy dal di wàccee ci suuf, def ko ci jaww ji, nit ñi di ko noyyi, mu nekk ci ndox mi nit ñi di ko naan, nekk ci gàncax gi nit ñi di ko lekk. Dañuy bëgg jëmm jooju mbëggeel goo xam ne que duñu xam lu tax, fekk na dogalu suñu borom la subhanahu wa taala. Gis nga lu jiitu loolu moo tax nga gis Sëñ Tuubaa wax na feneen ne daa xilaabiya ila shukuri man saxara lil xalq baqa ida za aman. Sama xalima, samay xalima nee nañ ma kaay ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo la tàggatal bindeef yi. Kon loolu day dal di dëppoo ak addis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu li ko waral mooy sopp gu ko suñ borom sopp.
Soppaloo ko képp koo xam ne kii nar ngaa texe, ndax suñ borom moom jëfam ak la muy def du tege ci illa. Suñ borom moom kenn du ko wax laa yusalu ama yafalu hum yusaluuna, kenn du ko ne lii nga def lu tax nga def ko. Moom mooy wut ab jaamam, tànn ko, xejjal ko, jox ko daraja ya ko neex. Ku nekk xam na ne saxaaba yi defaluñ Yàlla lu waral Yàlla tànn leen ñu dajeeg Muhammad Rasulullah jamono. Taalibe yu mag yi topp Sëñ Tuubaa mu defar leen, ñun ñëpp ñu ñëw di leen ñeetaan. Ku laaloon ci moom dara sax boo ne wëlbatee ko mës naa gis Sëñ Tuubaa, nit ñi wër la di raay ci sa jëmm ji. Ñooñu xam nga defaluñ Yàlla lu waral Yàlla may leen gëneel lool. Kaaba gi defalul suñ borom lu waral mu gën ay doj la rek. Jàkka yi defaluñ Yàlla lu waral Yàlla tànn leen. Jàkk fu mu nekk moo gën pàkk yi suuf sa ko wër yëpp. Wa anal masaajida lillahi falaa tad'u ma'a llaahi ahada. Sëñ Tuubaa it bëgg gi ko suñ borom bëgg coobareel Yàlla la, bëgg gi ko njool Màkka bëgg tamit mu gënal ko keneen ku dul moom coobareel suñ borom la. Na gàttal ci baydu njëkk bi. Nitu ñaareelu ne shahida li rabbi bi annahu ahab li min siwaaw. Loolu mooy maanaam bayit wu njëkk bi rek, ñoo bokk benn maanaam. Haajar qasaidi qulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya. Mu ne xasidaam yi mu taalif day yëngal di baaja xolu yonant yi, di yëngal xolu malaayika yi fa suñ borom. Loolu day dafay daal di tàbbiwaat rek ci mayuk suñ borom subhaanahu wa taala gi nga xam ne waxoon nañ ko léegi ci ginnaaw. Waaye suñ borom nag saa su la mayee may gu rëy gu mayul kenn, li gën a bari bala mu lay sant nga biral loola doomu aadama yi di ko dégg, dana la exposé, maanaam dana la taaj, dana la nattu ba doomu aadama yi nga taseel jamono seen xel yépp weg la, bàyyi la di la xalaat, di la tudd ci làmmiñ yi, mu soog laa jox ndigal may yooyu yi nga wax ko. Ndax li ci gën a bari, Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani ba mu waxee ca téere bële al fuyudaatu rabbaniya, ba mu ne ziraiya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batni al xuuti am datu raaxati. Nee na sama ñaari tënki loxo yi, bii maa ngi ko teg ca kaw juróom-ñaareel bi asamaan, bii maa ngi ko teg dugal ca ron juróom-ñaareel bi suuf, ba mu tege ca ronu jën woowu am nay coow lu ñuy wax xóot. Sama ñaari loxo yi daal maa ngi ko ŋarale mboolem ñaari royaume yi. Biñ ko ne waaw yow lii ngay wax lu mu doon, mu ne wama qultu hadha al qawli faxran wa innama atal isnu hatta yaarifuuna xaqiqati. Wax ji ma wax waxuma ko ngir tiitaru, waxuma ko ngir damu, waaye Yàlla moo ma jox ndigal ne ma naa wax fii ci kaw suuf ki ma doon. Ndax xam ngeen ne wàlliyu day dem ba suñ borom xamal ko ne ku la weddi am na bàkkaaru weddi ab yonant. Léeg-léeg nga gis wàlliyu wax wax joo xam ne ji soo xamul doo xam fii wax ji fu mu ko waxee. Léeg-léeg dinañu wax ci làmmiñu suñ borom subhanahu wa taala, léeg-léeg wàlli yu wax ci làmmiñu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg mu wax ci làmmiñu xutbul xawsu bi mu doon, léeg-léeg mu wax ci wax làmmiñu nit kese. Léegi bi Abdul Xaadir Jilaani waxee loolu, suñ borom moo ma jox ndigal ngir sama xaqiiqa kenn bañ koo réere. Ba muy wax loolu leer na ko naññ ne fi ko suñ borom teg ak daraja yi ko Yàlla may du nëbbu bis penc. Te bis penc képp koo xam ne doya daloon nga ko ni weddi ab yonent loraatee noonu la lay lore. Bari na ci wàll yi Sëñ Tuubaa it xamal gi ko suñ borom xamal ne ko weddi la ëllëg day lor nit ni weddi ab yonent toll, moo waral mu wax wax yu mel nii. Samay xasaayit day yëngal xolu yonent yi di leen baaje, munta ñàkk yëngal xolu yonent yi. Ndax koo xam ne kii da nga wax ne bi atu muraadi bi muraadillaahi ma am.